Paa bi mooy El Hadji Ba. Moom nag commerçant bu mag a mag la, ba tax na waa dëkk bi ñëpp ko daal di xam, ñëpp ko daal di miin, ndax képp koo xamante ne nii bëgg ngaa jënd ci moom ngay ñëw, mu daal di lay jaay, ndax moom am na lépp, lépp lay jaay. Ci loolu nag moom bu koor gi di commencé ñëw, dafay daal di commencé yokk li nga xamante ne nii mooy li muy jaay ndànk par ndànk, ba tax na ñi nga xamante ne nii ñooy clients yi duñu sax bàyyi xel bu baax a baax, ndax moom li muy daan jaay dafay yomb, di commencé nag di am bénéfice bu bëri, di ko tripler ak li mu daan am bu koor jotul, ndax ni mu yokkee prix yi te waa dëkk bi di clients yi xamuñu ci dara. Benn bis nag dafa am benn moroomu paawam bu ñuy woowee Serigne Fall. Paa boobu nag moo ñëw di jënd ci moom, ba tax na nag ba mu daal di xoolee prix yi, commencé gis na nag ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Ba, fi mu toll nii li muy jaay dafa commencé seer, ndax lii nii jaayuñu ko woon biñ dugalee ca koor gi. Biñ dugalee ca koor gi rek la commencé jaay lii nii, daal di nag kay wax nag, ba tax na kii di El Hadji Ba mi ngi jéem a daw lool noonu, naan kaan li may jaay la daan jaay ba tey. Paa bi nag daal di xam ni kii di El Hadji Ba fi mu toll li muy wax du dëgg, bu daal di laajte ñi nga xamante ni ñoom la dendeel, ñooñu daal di koy wax li njëg gi di jaral, muy njëg gu jaar yoon gi. Ba tax na kii di Serigne Fall daal dinay boole paa bi di El Hadji Ba nekk commerçant bu mag bi waa dëkk bi yëpp, ba tax na waa dëkk bi yëpp ñëpp ko commencé mere ñi nga xamante ni jëndoon nañ ci moom ci koor gi, fekk mu yokk ko, ñëpp commencé dal ci kawam, commencé ka xas. Ba léegi nag ki nga xamante ne ni mooy El Hadji Ba fi mu toll nii amatul cër, kenn faaleetu ko, kenn demul sax ba jënd ci moom, ndax ñëpp ko daal di bàyyi, mu daal di wéet, amatul ay client. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey dañuy ñëw indilaat leen histoire bu yéeme lool, histoire bu doy waar lool sax. Ba tax na ñoo ngi leen di wax ngeen seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça ngeen mën a comprendre histoire bi. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga mën a seetaan te abonné go, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi moo ngi xewee Kaolack. Ku ne xam na Kaolack, dëkk bu yëngu la, dëkk boo xamante ne nii mbedd yi dépp dafay yëngu, dafay riir, mu mel ni kenn du nelaw, kenn du nekk ci jàmm. Waaye nag loolu mooy ambiance Kaolack. Ci marché Kaolack bi nag am na benn paa boo xamante ne nii commerçant bu mag la, ñu ngi koy woowee El Hadji Ba. Moom nag dafa amoon way wu rafet, ndax moom dafa am teraanga, mën a jaay lool sax, teg ci muus lool, xam ni muy jaayee, xam ni muy waxee ak client yi, di sol ay yére yu rafet, di xeeñ neex, di jaay tamit li nga xamante ne nii mooy yére yu rafet, di jaay ay tàndarma yu saf sàpp ak suukar, di jaay gerte, di jaay saabu. Moom daal lépp lay jaay, bàyyiwul dara. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñooy ay clientam ñiy ñëw di jënd ci moom, ndax moom li muy jaay dafa baax te dafa yomb. Am na sax ñoo xamante dañuy daal di jóge fu sori di ñëw jënd ci moom, ndax moom li muy jaay. Ñenn ñi dañuy daal di wax naan que ni moom li muy jaay dafa yomb, moo gën a yombale ci marché bi. Ba tax na nag moom mii di El Hadji Ba dafa amoon benn secret boo xamante ne nii kenn du ko gis, ndax moom waxu ko kenn. Saa bu weeru koor commencé ñëw nag, bu client yi commencé bëri, nit ñi di commencé xiif, ndax xaalis bi du demee noonu, dëkk bi dafay metti. Moom nag dafay daal di profité ci loolu noonu, di def li muy def, daal di commencé di yokk li nga xamante ne nii moom lay jaay, njëg gi di ko commencé yokk ndànk-ndànk, kenn du ci bàyyi xel, kenn du ko lijjanti. Ba tax na nag loolu mooy tax xaalis bu mu daan am bu dul koor, fi mu toll nii bu dee koor nag dafay daal di yokk bu bëri. Ba tax na guddi gu jot bu jaayee ba pare dafay daal di toog di compter xaalis bi, xaalis bi bëri bay bëgg a dee, ndax lii nii bu dul koor du ko am. Te li ko may mooy yokk ba muy yokk njëg gi, te clients yi nga xamante ni jënd si moom xamuñu ci dara nag, ndax moom dafa daal di muus te clients yi bàyyi ñu ci xel. Tax na jour bi njëkk ci koor gi nag, waa dëkk bi dañuy commencé ñëw def rang, di commencé jënd, ku nekk di jënd ay tàndarma, ñii di jënd lem, ñii di jënd meew, suukar, café, lépp loo xamante ni soxla nañ ko pour ci koor gi daal di koy jënd. Mu daal di nekk benn rang bu gudd ñuy taxaw di jënd. Am na ñoo xamante ni dañuy commencé di wax naan: yaa ngi gis tàndarma yi, tàndarma yi nii boo demee feneen foofu lay gën a seeree, waaye fii nga xamante ne nii mooy ci El Hadji Ba, fii la gën a yombee. Suukar si nag, suukar si fii la gën a yombee te fii la gën a baaxee. Suukar si du joxe jabet, du joxe dara. Tax na ñoo ngi commencé waat di jënd, di wax seen ay wax. Waaye ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Ba, moom mi ngi continuer di jaay li muy jaay rek, óolu boppam trop ci li nga xamante ne nii moom loolu la def, di yokk prix yi te nit ñi bàyyiwuñ sa xel. Te yaakaar na ni nag kenn du ko xam li mu def noonu yëpp te kenn du ko bañ. Waaye nag gannaaw loolu noonu nag, moom dafa daal di am cër, ndax ñëpp ko daal di jox cër, ñëpp ko tamit daal di bëgg, ndax li nga xamante ne nii moom la daal di matale ba fi mu toll nii, ndax commerçant bu mag bi mu doon tamit. Ba tax na nag am na benn suba am benn client boo xamante ne nii Kii di El Hadji Ba tàmm ko gis muy benn paa bu ñuy woowee Serigne Fall. Benn paa bu mag la boo xamante ni ko daal di jox cër ndax xam-xamam ak li nga xamante ne nii mooy di gis loo xamante ne nii kenn du ko gis, di tamit wax dëgg, di jëfe dëgg. Moom nag dafa tàmm di jaar foofu noonu par yenn saay di xool ñi nga xamante ni ñooy waa marché bi ak marché bi. Ba tax na benn nit ba mu xoolee nag daal di gis ni am na loo xamante ne nii jaarul yoon, daal di laajte ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Ba ne ko: "Yow, tàndarma yi ñaata lay jar?" Mu daal di koy wax li muy jar moom El Hadji Ba. Waaye nag li muy jar noonu dafa commencé seer. Paa bii di Serigne Fall daal di xam loolu noonu nag, daal di yëngal bopp bi, xool fële nag ñeneen ñi nga xamante ne nii ñooy daal di jaay, daal di laajte ñi ne leen: "Yéen, tàndarma ji ñaata lay jar?" Ñooñ daal di koy wax li muy jar dëgg-dëgg te mu jaar yoon. Waaye nag loolu noonu démb lañ ko daan jaayee loolu noonu, waaye tey jii daf ko gën a yokk nag. Nag kii di Serigne Fall daal dinay xam ni lii nii jaarul yoon te lii du yoon. Mu commencé nag daal di wax, yëkkati baatam naan: "Paa bii nii di commerçant bii di El Hadji Ba, moom dafay nax waa dëkk bi rek. Saa bu weeru koor jotee dafay tëjaande dëkk bi, di yokk li nga xamante nii moom lay jaay." Ba tax na marché bi lépp daal dina selaw. Clients yi di commencé di wax naan: "Ki lu muy wax nii?" Mu commencé waat waxaat li mu waxoon ci paa bi yépp. Am ñoo xamante ne dañuy commencé nag di wax naan: "Paa bi kon lu muy wax dëgg la." Ñi jëndoon nag ci moom commencé nag di wax naan: "Paa bii nii li mu wax dëgg la." Ba tax na nag fi mu toll nii ñu ngi commencé wax ci dëkk bi, commencé kaa wax ci marché bi. Affaire bi commencé jóg nag, ku ne jot si nag. Ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Ba dafay nax waa dëkk bi, di nax ay clientam, clients yi nga xamante ne nii ay pauvre lañ, ay néew doole lañ, yoruñu dara. Mu leen di nax ci weeru koor gii nii, di leen jaay loo xamante ni dafa cher. Paa bi di El Hadji Ba nag daal di yëg ne nag kanamam gi fi mu toll nii mooy commencé saxaar. Ba tax na moo ngi doon jéem a waxtaan ak clients yi, di leen expliquer nag, di mel ne kuy retaanaale, di leen jéem a lëndëmal. Waaye nag lu muy gën a wax rek, clients yi di commencé gën a mer nag, xam ne kii nii nekkul ci dëkk fi mu toll nii, ndax explication yi mi ngi commencé bëri te dara leeru si. Ñi nga xamante ne nii ñoom la daan dendeel di jaay sax, fi mu toll nii niñ ko nawee woon, bëggee woon ko woon, defoon ko royukaay, fi mu toll nii kenn faaleetu ko, kenn bëggatu ko. Ndax léegi nag ñu ngi koy xoolee xool boo xamante ne nii nañ koy jéppi. Clients yi nga xamante ne nii ñooy ay clientam, fi mu toll nii dañ koy sax daal di daw, jëndatuñu si moom dara, bëggatuñu jënd si moom dara. Même xale yu ndaw yi sax fi mu toll nii nga xamante ni dañ koy joxoon cër di ko woowee maam, fi mu toll nii kenn bëggatu kaa nuyu, kenn bëggatu kaa faale, ñëpp ko daal di mere. Mu daal di rus nag, daal di ragal moom El Hadji Ba. Mosul woon xalaat ni bés dina ñëw nit ñi daal di koy bañee nii, daal di koy ñàkk joxe cere nii ci mu gaaw nii. Ba tax na nag bés yaa ngi dem, fi mu toll nii kenn lijjanteetu ko, kenn faaleetu ko, buy wax kenn du ko déglu. Mu daal di wéet. Xaalis bi nga xamante ne ni moom la daal di am bi mu doon nax clients yi ak waa dëkk bi, fi mu toll nii jëriñtu ko dara, ndax marché bi ñëpp ko daal di wan ginnaaw, kenn faaleetu ko. Mu daal di xam ne nag li nga xamante ne nii mooy dëgg moom la daal di nëbboon ci àddunaam gépp, ndax xaalis bi nga xamante ni moo la doon gañe di nax nit ñi ak clients yi indiwul jàmm ci moom benn yoon. Nit ñi ñu ngi koy ñàkk de respect, kenn faaleetu ko, kenn joxatu ko cër, même ba ci góor ñi sax ak jigéen ñi. Te tamit fi mu toll nii mooy bëgg ñàkk fayda, di bëgg ñàkk jom ndax ay clientam yii. Boobu nag moo nekkoon bu njëkk mu daal di yëg ak tiitaange ak ragal ak wéetaay koo xamante ni mësukaa yëg. Fi mu toll nii nag dafay jéem a dabuwaat li nga xamante ni nii defoon na ko. Ci la daal di fas yéene nag ne day def benn affaire boo xamante ne nii mësukaa def, di daal di maye li muy jaay famille yi nga xamante ne nii ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw nekk ci dëkk bi. Ba tax na bés yu njëkk yi nag kenn gëmu ko woon, kenn tamit faalewu ko woon. Dañ doon waraan naan kii dafa bëggaat ñu ñëwaat jënd si moom rek moo tax muy def lii nii. Après nag ab semaine li muy def noonu mu ngi continuer di ko def, di dimbali famille yi nga xamante ni dañoo néew doole. Ñu commencé di ko bàyyi xel nag bii yoon, waaye di ko bàyyi xel bu baax a baax, di xool ba xam dina changer wala déet. Ba tax na kii di El Hadji Ba ndànk-ndànk rek mu commencé xam nag ne dëgg moom mooy njëkk, moom mooy mujj. Tamit moo ëpp solo foofu li nga xamante ne nii mooy yëfi àddina yi, rawatina ngay jaay nag, ndax jaay danga war a jaay lu barkeel moo gën jaay lu bari. Ba tax na léegi nag Amatul xaalis boo xamante ne nii moo la daan am gannaaw boobu daan nax client yi nag. Waaye nag mu ngi jaay, nit ñaa ngi ñëwaat ndànk-ndànk, te tamit ñi ko ñàkkoon a jox cër fi mu toll nii ngay commencé waat jox cër ndànk-ndànk. Xolam bi mu commencé see yëg jàmm ak salaam. Ba tax na weeru koor gu jot gannaaw bés boobu noonu, kii di El Hadji Ba fi mu toll nii dafay daal di waat ne du mës a yokk li muy jaay bu ko wàññiwul. Ndax weeru koor weer woo xamante ne nii weeru jaamu Yàlla, te waroo def loo xamante ne nii dafay daal di lor doomu aadama yi, rawatina ñi nga xamante ne nii seen loxo jotul seen ginnaaw. Xam ne nag dëgg mooy njëkk mooy mujj, te dëgg rek moo la mën a dimbali ba nga daal di amaat way wu rafet, ñëpp daal di lay joxaat cër, daal di lay bëggaat. Ba tax na nag koor gi moo ngi daal di dem ci fii nga xamante ne nii mooy Kaolack, ci mbedd yi nit ñi di commencé lekk bu dog jotee ay ceebu jën, ñii di dogee beñe bu jant bi daal di fenkee ci weeru koor gi pour ñu dog. Waaye kii nga El Hadji Ba nag moom bés bu jot dafay daal di def loo xamante ne nii bokkul ak li mu daan def ci weeru koor gi. Ba tax nag gannaaw bañ ko daal di boolee ci kanamu nit ñépp nag, fi mu toll nii ñemeetul def li mu daan def bu weeru koor jotee ci weeru koor gi. Fi mu toll nii nag moo ngi tàmbale di commencé xalaat naan weeru koor weer wu sell la, weer wu barkeel la, weer wu bari ngëneel la, weer woo xamante ne nii weeru jaamu Yàlla la. Ba tax na xale yi nekk ci dëkk bi ñoom dañuy daal di ñëw par yenn saay ci moom, mu daal di leen di may ay tàngal, di leen may ay mburu, di leen may ay tàndarma. Bi muy door a tàmbali nag loolu noonu, naka lay def ak naka la koy defee, waaye nag saa bu xale yi ñëwee rek di ko daal di xool, dina am lu mu yëkkati daal di leen jox, te du leen laaj xaalis, du leen laaj dara nag. Ba tax na ñi nga xamante ne nii ñoom la dendeel di jaayandoo fi mu toll nii ñoo ngi commencé di gis ci moom, ndax fi mu toll nii mooy góorgóorlu di def lu baax. Kii di Seynabou nag di benn xale bu jigéen bu am 13 ans, daal dina ñëw ci benn naaj bu tàng nag, daal di koy laaj ne que maam El Hadji Ba, lan moo tax ngay def lii nii yëpp, lan moo tax nga koy def? El Hadji Ba daal di koy tontu naan kan ndax man dama xam loo xamante ne nii xaw ma ko woon, samay bët tijjeeku nag, looloo tax ma koy def, te yéen sama ay sët ngeen. Waaye tamit li nga xamante ne nii mooy teraanga dëgg-dëgg nekkul xaalis, waaye teraanga mooy ci li nga xamante nii moom ngay daal di joxe ñi néew doole. Daal di yëngal bopp bi ne cell nag, waxatul dara. Ba tax na ngoon gu jot gannaaw bu daal di jullee ba pare nag, ba dog ba pare ba julli, moom dafay daal di toog ci palaasam lu yàgg di xaar jant bi di fenk nag, di xalaat bu baax li nga xamante ne nii defoon na ko muy njuumte yooyu noonu yépp, ak tiitar gu mu daan tiitaru ci kanamu kiliyaanam ak ñi nga xamante ni ñoo la dendel di jaayandoo ak ñoom, mu yeneen commerçant yi nekk ci marché bi ak waa dëkk bi. Nag mu tàmbale nag di fas yéene organiser ay réunion yu ndaw ci koor gi pour joxe li nga xamante ne nii mooy ay ndogu, di joxewaat tamit lu ñu mën a dundee ñi nga xamante ne nii ñooy famille yi seen loxo jotul seen ginnaaw. Gannaaw ba daal di dogee nag, daal di koy jaarale ci yoon def ko ak yéen tamit. Benn bés nag am na benn famille boo xamante ne nii ñoom seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu daal di tardé nag, ñoom nag lekkuñu dara pour daal di dog seen koor googu noonu. Ba tax na kii di El Hadji Ba daal dina leen di jox ceeb bu jën boo xamante ne nii dafa daal di jaar yoon, ñu togg ko ba mu baax a baax, mu daal di leen koy jox te yéene leen ko. Ba tax na boo xoolee ñoom famille boobu noonu seen loxo jotul seen ginnaaw, seen ay doom dañuy daal di kontaan lool, seen bët di taa sax, ndax ceeb boobu noonu dafa daal di neex lool. Moom nag El Hadji Ba ba mu xoolee loolu dafay daal di kontaan, ndax fi mu toll nii jox na loo xamante ne nii ñu ko amul woon, ñu daal di kontaan, moom tamit kontaan na, te tamit mu ngi daal di commencé waat amaat cër, nit ñi di ko naw tamit ci marché bi, di ko bàyyi xel, ndax fi mu toll nii mooy commencé li mu yàqoon lépp nag. Ñi nga xamante ne nii ñooy commerçant yi mu dendal di jaayandool dañ koy daal di xool di gis ci moom ak dëggu, ñu commencé waat tàmbali di wax ak moom nag. Ba tax na nag moom daal dinay xam ne nag weeru koor nekkul rek weer boo xamante ne nii dañ ko war a daal di woor, waaye nag dafa nekk weer boo xamante ne nii weer bu ñu war a bàyyi xel la, weer bu ñu war a jaamoo Yàlla la, weer bu ñu war a defaree li nga xamante ne nii mooy suñu ay njuumte si digganteeg nit ñi ak suñu diggante suñu bopp ñun tamit.
Pour daal di koy mën a ñoŋalaat nag. Ba tax na lépp loo xamante ni daal dina ko fay def, daf ko daal di def ak xolam, comme ni muy jullee ak xolam saa su ne, di daal di reetaan, kontaan ci, bëgg ci nag, ndax li mu def noonu la. Ba tax na ba koor gi commencé xaaj nag, mu des beneen xaaj ba mujj bi, am na benn xew-xew boo xamante ni daal dina fay xew, daal di soppi lu bari nag, ndax dafa am loo xamante ne nii kenn xaaru ko fa woon. Ci benn wetu marché gi nag, ñi nga xamante ne nii ñooy daal di jaay, ñoom seen ay mbir yu bari dafa commencé di yàqu nag. Am yenn famille yoo xamante ni dañoo daal di commencé di ñàkk seen lépp nag. Kii di El Hadji Ba moom nag xalaatul dara, dafa daal di commencé di séddoo ak ñoom, di leen daal di jàppale ngir ñu daal di génn sa jafe-jafe yooyu noonu ñu nekk. Daal di mujjee invité commerçant yi yépp yi nga xamante ne nii ñoo nekk ci marché bi ci këram nag. Ba tax na boobu moo nekkoon bu njëkk ñu daal di gis ne nag kii di El Hadji Ba fi mu toll nii ku dëggu la te kuy def te Yàlla tax la, rawatina ñi nga xamante ne nii ñoom lay dendel di jaay, di ay moroomu commerçant am. Léegi nag xalaatatul sax li mu ñàkk yépp nag ak ni mu toll. Daal dinay xam ne nag dina daal di gis, daal di amaat wóolute gi nga xamante ne nii ak bëgg gi ko waa dëkk bi bëggoon dina gën a yokku. Ba tax na ba koor gi commencé jeex nag, muy fan yi mujj yi nag, bés bi nga xamante ne nii mooy bésu korite bi daal di ñëw nag. Waa dëkk bi ñëpp, même ñi nga xamante ne nii ñoo ko doon tooñ sax di ko critiquer, daal di ñëw di ko nuyu moom El Hadji Ba. Xale yi sax dañu daal di ñëw di ko nuyu naan kan maam El Hadji Ba, korite jàmmuwaay, boo korite, di commencé di reetaan. Mu daal di leen di jox ay cadeau, di leen ko may, daal di nekk nit boo xamante ne nii nit bu ëmbul la, di leen commencé may te Yàlla rekk tax, lépp loo xamante ne nii mën na leen kaa may. Mu daal di xam ne nag dëgg moo gën a foorul fuuf li nga xamante ne nii mooy xol ak li nga xamante ne nii mooy baax. Mu daal di xam ne nag dëgg-dëgg xol ak dëggu ak baax mën na daal di soppi lu bari, même boo nekkee commerçant boo xamante ne nii waa dëkk bi ñëpp la daal di bañ. Boo dëggoo, baax, di defee lépp sa xol, di nga daal di soppi lu bari ci yow ak ñi nga xamante nii ñoo la wër ak sa ay client. Moom nag koor gi daal dina koy jàngal ne que alal ci xol la gën a sax, waaye nag li nga xamante ne nii mooy alal dëgg-dëgg mooy nga daal di am nit ñi, séq ak ñoom jàmm, nekk ci jàmm. Ba tax na bés boobu ba léegi nii, saa bu weeru koor jotee, kii di El Hadji Ba dafay nekk nit koo xamante ne nii ñëppay daal di roy ci moom ci marché bii di Kaolack. Même ñi nga xamante ne nii ñoo ko bëggoon ñu daanu sax, gannaaw boobu daal di defee triande googu noonu nag ba daal di jugaat, xam ne nag dëgg ak baax kese moom moo war a nekk li nga xamante ne nii moom moo ko war a jëmmal. Ba tax na nag loolu moo nekkoon histoire kii di El Hadji Ba, nekkoon pa commerçant bu mag boobu noonu nekk ca marché Kaolack, daan jaaye lu ne. Ba tax na nag moom ba weeru koor gi ñëwee dafa daal di commencé di yokk li muy jaay. Am benn paa bu ñuy woowee Serigne Fall daal di ñëw, daal di xam ne nag paa bi dafay yokk lu muy jaay. Ba tax na mu daal di koy boole waa dëkk bi yëpp, waa dëkk bi commencé kaa bàyyi, ba mu mujjee nekk koo xamante ne nii amatul ay client, ñëpp ko daal di bàyyi. Ci loolu ci la daal di xamee nag li mu def du yoon, nekk ci gàcce. Ba tax na daal dinay dellusiwaat, commencé defaat ay jëf yu baax, commencé di mayaat ñii seen loxo jotul seen ginnaaw famille. Ba tax na nag daal dina ci mujjee génnaat, nekkaat ci jàmm. Histoire bi nag leçon de vie la, ku nekk war na see mën a jàng, rawatina ñi nga xamante ne nii ñooy borom boutique yi, ndax dañoo war a bàyyi bu koor jotee rek ñu daal di yokk li ñuy jaay, te duñ ci bàyyi xel, duñ ci seet li nga xamante ne nii mooy seen diggante ak seen borom ak seen diggante ak clients yi nga xamante ne nii ñoo jënd ci ñoom. Ba tax na histoire bu fekkente ne neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bi di Wolof Histoire. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën ko teel a gis.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.